ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Aliou, ki ma jëloon nag mooy Père Xës di coach école de lutte Boy Niang. Père, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Maa lay bëggee di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mbokk internet yëpp. Nga
Laa siif nag, laa siif.
Waaw, maa lay nuyu, di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi si ETDR, xam ne fii moom sama kër la. Leen di bëggee bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Naka làmb ji?
Waaw, lamb ji nag jour yi nii li ma siy gis neexuma. Waaw, neexuma. Dafa am loo xam ne dafa bokk si làmb, te làmb li si bokk boo ko dindee rek mu am manquement si ñi nga xam ne dañoo tàmm seetaan làmb. Waaw, ay manquement yu bëri am na si làmb ji. C'est pour ñu gagner temps, mais gagner temps bi aussi tam comprendre nga xam li ma la wax, day porter nit ñi ay préjudice, vraiment, sérieusement.
Lan lañ ci boole ci bokkul?
Waaw, mooy bëgg a defar te comprendre nga mooy profito rek. Xam nga defar kenn bañu ko, ñëpp bëgg nañ defar, parce que làmb ji dafa doon loo xam ne facteur de développement la. Su fekkee ne dafa am ay jeunes yoo xam ne dañ si nekk yaakaar si, boo jëlee à peu près 150, si je me rappelle bien, jamonoy Abdou Badji bi mu fiy nekk, 151 écuries ak école de lutte ñoom ñoo fi nekk. Li ko dalee Cap-Vert rek, région de Cap-Vert laa wax de. Waaw, waxuma nag nga génn, comprendre nga. Léegi am na ñuy affilié, am na ñu dul affilié. Léegi su fekkee ne xale yooyu écurie bu nekk boo ko calculé lu bon bon di nga fa am benn 30 personnes. Loolu nombre la boo xam ne bu doy waar la, te yaakaaruñu dara si làmb lañ yaakaar. Léegi nag su fekkee ne yow da nga bëgg comprendre nga di bâcler combat yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy bailleurs yi doon joxe seen xaalis dañuy toll fenn foo xam ne dootuñu mën a ñëwati, te bu ñu ñëwulee làmb day dee. Keroog combat bi nga xam ne moo dox si diggante Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers, am na ñu ñëw seetaanuñu grand combat bi parce que dañoo julli seen kër ba pare ñëw fekk grand combat bi jeex. Parce que ñoom suñu waxee ne heure bi nga xam ne moom la ñu war a souffler grand combat mooy 18h30. 18h30 soo calculé am nga grand combat bi am na 10 minutes avant, amaat na beneen 10 minutes. Pareen saa yi sax mbër yi bëre duñ fa yegg. Waaw, kon nag nañuy bàyyi gars yi comprendre nga ñuy yegg sax si 18h30, comprendre nga, parce que lamb dafa doon loo xam ne boo si génnee culture li si des desatu si. Te ministre des sports moom si jëmmi boppam dafa am ñaari fal yuñ ko fal. Dañ ko fal ministre des sports, fal ko ministre de la culture. Ko waaw, kon nag léegi ñaar yooyu yëpp su fekkee dañ ko boole jox la ko nga bëgg mu dox, rawatina lamb nuroowul ak fubal. Buñ ñu booleeg waa fubal, fubal mën na commencer comprendre nga 16 heures tas 18 heures, mais lamb dafa am lu mu baaxoo, te li mu baaxoo buñ ko dindi, nañ bàyyi gars yi ñu doxal, ñu defaraat ko. Kenn waxul ne nañ bàyyi lamb ji mu dem ba heure yoo xam ne mooy loolu.
Mais lamb am na heure yoo xam ne mën na fa yegg te problème du am. Voilà.
Jàpp nga ne waxtaan war naa am entre CNG ak composant wu lamb?
Waaw, non, gars yi dañoo profité ubbi bi rek. Ubbi bi mooy waa lamb bëgg nañ bëre am. Ñi nga xam ne ñooy promoteurs yi investir nañ seen xaalis, bëgg nañ seeni journée ñu mëtal ko. Moo waral comprendre nga yenn yi ñenn ñi d'accord si, mais du unanimité, ñëpp d'accorduñ si. Non, il faut waxtaan am, parce que bu waxtaan amul, li ma gis nii, bailleur yu bëri dinañ daw. Te bu bailleur yi dawee, du ministre bi moom moo ñuy tëgal ay làmb. Ministre bi drapeau chef de l'état la ñuy jàppale sax. Voilà, yeneen yi si des ay nit la ñu yoo xam ne ay sénégalais lañ. Xalaat ne fii kat bu ñu fi dugalee seen 20 dinañ am 30. Mais su fekkee da ngay dugal 20 doo mën a am 10 dërëm. Su yàggee nga wuti leneen.
Est-ce que promoteur bi wala boog est-ce que président CNG amu ci part wala?
Waaw, xam nga le président moom day door a ñëw, Malick day door a ñëw.
Xam na affaire yi nag lu fi nekk yëpp.
Moom day door a ñëw waaye gëjul si làmb ji. Parce que dafa bokk si waa làmb. Soo bokkee si waa làmb nag, comprendre nga, xam li koy doxal, xam li koy améliorer. Yenn heures yi fii nii loolu day tax bailleur yu bëri daw. War nañ mën a waxtaanaat yéegal ko tuuti. Parce que Malick ku ko xam xam ne liggéeykat la, ku yàgg a organiser li nga xam ne moom mooy làmb la. Te ñëpp dañ ko war a jàppale si turam. Parce que tey jii nii sànni ko xeer mooy sànni xeer làmb. Mais dooleel ko ànd ak moom, fexe manquement yi nga ne ko ah lii kat nangam, parce que moom am na oreille d'écoute, day déglu te ku bëgg dialogue la. Nañu waxtaanee lépp. Ñi bokk teen bi waruñu si sotti suuf, waruñu si sotti leneen. Dañ ko war a defar ba mu baax. Soo rootee sa morom root, muy njëriñ si Sénégal. Yeah.
À part loolu, naka waa école de lutte Boy Niang fu ñu toll?
Waaw, ñoo ngi si samedi bi di ñëw incha allah. Pram mooy bëre fii grand combat incha allah. Waaw, samedi bi di ñëw incha allah. Gaa yaa ngi entraîné. Mbër tey war na def jàkkaarloo moom ak rëg-rëg incha allah. Ñuy ñaan suñu borom may ñu ñu dugg si bisimilah rahmaani rahim, génn si ak alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla may ñu si ndam si barke Seera Fall, si barke Cheikh Abdoulaat mu sëñ Modou mu sëñ Abdou Khadre.
Moo leen toll ci combat boobu?
Waaw, pare nañ. Pare moo tax ñu dugal guérison. Waaw, parce que léegi man li ma wax waa Pikine wax ko dafa leer. Mbër mu dëkk Pikine foxoj sax boo ko defee dootoo bëre. Maanaam da ngay pare parce que lamb du fo. Li nga xam ne nag du fo te buñ la daanee comprendre nga mu indi la yenn problème yi, comprendre nga da nga koy teg si yoon. Leneen nag lu sunu borom indi ñu xam ne noonu la mën a demee. Man loolu laa gis quoi.
Mais jóge ci défaite jël champion bu mel ne Reug Reug, champion du monde, ndax du xaw a nekk danger tuuti par rapport ak fii Boy Niang toll ci biir lamb?
Waa lamb lépp danger la. Lamb lépp danger la. Lépp danger la. Xam nga lamb tey lamb lépp danger la, barke Serap Fall. Adduna bi sax danger la. Génn sa buntu kër di dox sax danger la. Souvent nga faxas salu, souvent nga daanu, souvent nga nekk si leneen. Reug Reug mbër la comme mbër yi, ma maîtriser ko nag. Barke Serap Fall moom xam na loolu. Reug Reug bu nekkee champion d'Afrique, man champion d'Afrique laa. Reug Reug su nekkee champion d'Afrique, ma waxaat la ko fii, man champion d'Afrique laa. Bokk naa si ñi ko coaché ba mu nekk champion d'Afrique. Reug Reug su jëlee tournoi li nga xam ne mooy drapeau chef de l'État, man maa ko toogal cumikaay, maa toog jour boobu coaché ko moom ak Franc Cafril. Zambala moo jël plus de 100 kilos yi. Ma dund ak moom équipe nationale, xam ko, xam li muy bëree, xam bu ko lii arrangé pied bii lay bëree, bu ko lii arrangé wul pied bii lay bëree. Waaw. Barke Serap Fall xam naa ko, moom xam na si jëm boppam, xam na que ne xam naa ko.
Am na ndox tu bëree bu nekk ci moom de.
Waa xam nga mbër la moo xam ne su jàppee bëree, su jàppulee bëree. Est-ce que dégg nga ma? Maanaam bu jàppee si sa ngemb bëre, su jàppee si say loxo dina bëre. Li ko permettre mooy produit équipe nationale la. Soo gisee moom ak Franc bi ñu dajee équipe nationale, Abdou Badji ak Ambroise préféré ko moom. Moom day bëre tànk di bëre loxo, te Franc ay loxo rek lay bëree. Te si lutte africaine bi dañuy privilégié koo xam ne day bëree loxo di bëree tànk. Xam nañ ko de. Ah si. Te dañoo ne boo jógee si lu rëy, soo waree gileem wala nga war ñay ba wàcc, loo war daf la war a jaaxal. Boy Niang bëre na ak Balla Gaye, bëre na ak Tapha Tine, bëre na ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers, bëre ak Sa Thiès. Non, Reug Reug amagul adversaire yu potentiel yu mel noonu si lamb ji. Bu dee lamb simple, am na ay ndaanaan yu mu daan, mais am na ay ndaanaan yu ko daan. Waaw.
Ndax Boy Niang am na lu mu war a moytu ci Reug Reug?
Boy Niang lépp loo xam ne mi ngi koy xool si Reug Reug di ko moytu du ko daan. Ma wax la ko fii.
Ah non non, Reug Reug ñi ko daan ñëpp moytuwuñu dara si moom. Bébé Diène moo gën a yàpp Reug Reug, du moytu dara si moom.
Mais loolu ba la jàppante bëre la, mais lii jàpp dóor la.
Waaw, dama lay wax, Reug Reug gisagoo fi kum dóor de. Waaw, gisagoo fi kum dóor de. Waaw, te nag dañoo ne bëre, non, dañoo ne bëre dóor, bëre ak dóor, ñu boore ñaari combat yoo xam ne da nga koy accordé, ñaari sport de combat. Reug Reug mën na fort si bëre, faible si xeex. Boy Niang mën na fort si bëre, faible si xeex. Man dama naan Boy Niang moo dàq bëre Reug Reug fuuf.
Dégguma la, Cheikh Niang.
Boy Niang moo dàq bëre Reug Reug fuuf. Du neex a dégg nag, du neex a dégg si ñi nga xam ne dama bëgg nga déglu ma. Du neex a dégg si ñu far. Soo ko weddee da ngay dem nga laaj ji 72 heures Ndeye Ndiaye Tyson, nga laaj Edouard Dim la jox. Moom la Boy Niang daan demi final. Ay ndaanaa na ngi fa woon. C'est que dafa am mbër yoo xam ne dañuy bëre si mbapat yi, ñu xam leen. Am ñoo xam ne bëre wuñu si mbapat yi, mbapat nañ tuuti. Léegi ku am ordinateur, am Zambala, am Papa Ngane sox sox, am ngóor ñaax, am ñooñu, soo dee bëreek ñoom, Reug Reug war na la jaaxal.
Waaye nag Reug Reug tamit am na ko ci wet ba de.
Reug Reug kan la am? Reug Reug ku mu am? Kan? Reug Reug kan la am?
Am na Caaga Fay.
Biram Kunkung.
Biram Kunkung.
Biram xamante nañ bu baax. Waaw, Biram arrangé wul Reug Reug. Parce que du bëre, day dindi rek. Waaw, foofu kenn dong moo fa arrangé Reug Reug, muy Ngañ Seen. Ñi si des ñëpp kenn arrangé wu si Reug Reug. Maa la wax lii, te Ngañ Seen sax dabul bërekat yi nekk école de lutte Boy Niang. Barke Serap Fall, du caaxaan nag, bugguma woon wax, mais lamb ji il faut ñu safal ko. Am na combat de. Voilà, lu leer laa lay wax.
Est-ce que nekkul Boy Niang mu am combat?
Ñun ñëpp am combat. Combat kay boo ko jëlee mooy am nga combat. Mais li ma la mën a wax mooy njombar gudd na nopp, mën naa daw, waaye na rëbbkat di def ba ne ko ciix moo ko xam. Te bës a ngi si bës yi, yàggatul fii la. Déedéet, Boy Niang ko dàq bëre fuuf, falaay yem.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré lu ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.